Histoire bi nag moo tax ñu naan àddina ki la gën a jege rek moo la mën a lor, te ki la gën a jege rek moo la mën a yàq. Ndax ki nga xamante ne nii mooy Nafisatu, moom bés bi waroon a gën a neex ci ay bésam, muy bésu mariage am, bés boobu noonu moo gën a bon ci ay bésam, ndax iñaan ak soxor gi nga xamante ne nii moom la tàntam ji Aminata daal di am ci moom, iñaane ka, soxoree ka. Ba tax na nag bésu mariage am mu daal di def ay débat débam, daal di dem signer pacte ak benn jinne boo xamante ne nii jinne bu màgget la, jinne bu yàgg yàgg la. Jinne bi daal di koy xamal ne que loolu mën na kaa def, dinaa la yàqal sa mariage u ñees bii nii, te bésu mariage bi dinaa ko dofloo ba dootul àndati ak sagoom, jëkkëram tamit dinaa ko yàq yàqeet. Ba tax na kii di Nafisatu moom bésu mariage am ca guddi ga ca la commencé tàkkali ko sagoom, daal di génn néeg bi nga xamante ne nii mooy bi mu nekkoon ak jëkkëram. Jëkkëram commencé nekk tamit di dégg ay kàddu yoo xamante ne nii du gis seen ay jëmm. Ba tax na kii Nafisatu foofu la jaaree daal di naxsaay, kenn gisatu ko, wala boo koy gis dafay nekk ci beneen melokaan boo xamante ne nii du bokk Nafisatu bi ñu xamoon. Mbokki internet yi, dal leen ak jàmm. Tey indilaat nañ leen histoire bu yéeme lool, histoire bu doy waar lool, ndax histoire bii nii dafa daal di doy waar lool. Ba tax na ñoo ngi leen di ñaan ngeen seetaan histoire bi ba mu jeex, comme ça ngeen mën a comprendre te di ngeen si jàng lu bëri. Mais su fekkente ne gan nga si chaîne bi wala nga war a seetaan te abonné go, maa ngi lay wax nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole, mais aussi nga aimé vidéo bi, bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça suñ dugalatee yeneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi xewoon na bu yàgg ci benn village boo xamante ne nii moo ngi nekk ci Casamance. Amoon jenn jigéen ju fa nekk ñuy woowee Nafisatu. Nafisatu nag ñëpp ko daal di xamoon ndax taaram bu rafet te jekk, macha Allah, te ni mu teeyee dal, nekk nit koo xamante ne nii lépp lu muy def daf koy boole ak yar ak teggin. Ba tax na waa dëkk bi ñëpp ko daal di bëggoon, ñëpp ko daal di nawoon, ndax si doole dafa amoon retaan bu rafet boo xamante ne ni bu la reewee rek da ngay kontaan. Ci loolu nag famille am daal di kontaan ci moom, daal di fier ci moom tamit. Ba tax na bañ ko waree takk, daal di nañ koy préparer mariage bi depuis ay mois, daal di koy defaral lépp mu jaari yoon, defaral ko li nga xamante ne nii mooy sër bi, commencé ka woowal ay géwél, ñu daal di koy tëggal, di ko woyal, di ko baatareel, di ko teral. Woo nañ sax ay ñoo xamante ne nii ñoo koy sàmm, di ko aar pour lépp daal di jaar loon. Defaral ko fête bu mag pour moom, ndax moom mérite na ko, yaru na, baax na, te waa famille ñëpp daal di nañu kontaan ci moom. Waaye nag comme li ñuy wax rek, àddina rawatina sa famille, du ñëpp ñooy kontaan ci yow, du ñëpp ñooy kontaan ci sa bés bi nga xamante ne nii mooy sa bés bi nga war a gën a kontaan. Ndax kii nga xamante ne nii mooy Nafisatu, tantam jii di Aminata moom dafa daal di bañ Nafisatu daal, te loolu yàgg na. Ba tax na fi mu toll nii xam na ne Nafisatu instant yi nii mu ngi ci jàmmam, mu ngi ci salaamam. Waaye nag fi mu toll nii loolu lay bañ nag, ndax bëggul kii di Nafisatu daal di nekk ci jàmmam, nekk ci salaamam, ndax daf ka daal di iñaane te daf ka daal di bañ. Ci loolu nag ci la daal di fas yéenee jël jàmmam jooju noonu ak bànneexam boobu noonu. Ba tax na ci guddi gi moom tàntam jooju di Aminata moom kese moo daal di nekk ci néeg bi, di commencé di woo ay jinne, jinne yoo xamante ne nii jinne yu màgget la, jinne yu yàgg ay siècle. Ba tax na kii di Aminata di tàntam jooju noonu daal dinay fas yéene jox jinne yooyu noonu benn partie ci li nga xamante ne nii mooy ak ruwam, fas yéene leen kaa dig ne leen boo leen defee li ma bëgg ma jox leen loolu noonu, ndax li ma bëgg mooy ndaw kii nga xamante ne nii mooy Nafisatu ak jàmmam rekk laa bëgg ngeen xañal mag ko. Jinne yi nag comme jinne moom bëggul lu baax, du jinne yëpp nag, mais am na jinne yoo xamante ne ni bëgguñu lu baax, daal dinañuy nangu nag. Waaye nag ñoom ku leen xam-xam ni ñoom li ñuy nangu defuñu ko rek ci gratuit, defuñu ko ci yàlla naa dee. Ba tax na daal dina koy xamal nekk nag daal dinañuy nangu, waaye nag li nga xamante ne nii mooy sa iñaan ji ak sa soxor ji ngay jëbale ci sa ñees bii nii, xam naa li ko mën a tijji, te caabi ji nag mooy doon sa deret. Ba tax na jouru mariage bi nag daal dinay ñëw, géwél yi di commencé di tëgg ci suba gi, dëkk bi yépp daal di ñëw di feetewoo mariage ki nga xamante ne nii mooy Nafisatu. Nafisatu daal di sañse ba rafet, yanj bay bëgg dee, sol robam bu balance, ñëpp daal di ànd ak moom di reetaan ak moom. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy jëkkëram di Mamadou daal di na koy topp kontaan, moom tamit di reetaan reetaan bu yanj, lépp daal di jaar yoon nag, ñëpp daal di nekk ci jàmm, daal di nekk ci salaam. Waaye nag bañ demee ba ca guddi gi nag dafa am ay affaires yoo xamante ni dafa commencé changer, ndax kii nga xamante ne nii mooy Nafisatu fi mu toll nii dafa commencé yor Beneen melokaan boo xamante ni bokk la bi mu yoroon, ndax léegi nii dafay daal di xool bët yi rek fixé fenn, du xef, du def dara, daal di weex tàll, tuñ yi di daal di bouger, waaye du wax dara, te li muy wax kenn du ko dégg. Mu mel ni kii Nafisatu léegi nekkatul nit. Mamadou nag di jëkkëram daal di sentir ni nag fi mu toll nii yaramam bi instant yi muy commencé di génn ak moom, ndax fi mu toll nii affaire yi mooy commencé di xat, te fi mu toll nii instant yi mooy commencé di sedd sedd boo xamante ni xamul sax fu mu jóge. Si que dafa am ay takkandeer yoo xamante ni dafa daal di nekk ci moom. Mu daal di jekki saay di dégg ay kàddu yoo xamante ne nii ci néeg bi mu nekk moom ak Nafisatu kase, ñu daal di koy wax naan kan du kii nga xamante ne nii moo war a nekk ci lal bi, du kii nii rek. Mamadou di jëkkëram tourné. Ba mu tourné nag daal dinay xool néeg bi yépp, di xool kàddu googu noonu kan moo ko wax ak fan la jóge, waaye néeg bi dafa daal di vide, kenn nekk fa ku dul moom kese ak ki nga xamante ne nii mooy Nafisatu. Affaire yi daal di mel ni lu xat lool, xamul kan moo def lool ak kan moo wax lool noonu. Lii di sondeel yi di commencé di fay, mu daal di mel ni kuy dégg ay tëgg yi mu doon dégg ci journée bi yépp, comme si que jinne bi moom mooy daal di tëgg-tëgg yooyu noonu di daal di ambiance. Ba tax na kii di Nafisatu daal dinay jug. Ba mu jigéen nag daal dinay def ay mouvement, commencé jëm fi nga xamante ne nii mooy ci bunt bi. Mamadou di ko jéem a téye pour naan kaan toogal, waaye ay loxo dafa daal di mel ni lu bañ. Ba tax na kii di Nafisatu daal dinay génn ci guddi googu noonu, waa dëkk bi yépp daal di koy gis mu nekk ci mbedd yi di dox moom kese. Ci guddi googu noonu nag daal dinay ñëwaat ci dëkk bi, waaye nag ñëwul pour wax ak kenn, te tamit retaanul kenn, dafa ñëw rek pour dem fii nga xamante ne nii mooy ci kër yi. Ba tax na dëkkandoo yi di waa dëkk bi dañuy daal di waat naan dañuy dégg ay kàddu yoo xamante ne nii mooy jib, ñu naan sa famille ñoo la daal di jëndal li nga xamante ne nii mooy sa bànneex. Ba tax na après ay semaine nag kii di Mamadou fi mu toll nii daal dinay mel ni ku dof, ndax lii xew ak lii am comprendre si dara, ndax li mu bëggoon ci sëyam ak ci jour mariage am fi mu toll nii ak lii am bokkul, ndax ki nga xamante ne nii mooy Nafisatu bi ma xamoon ak Nafisatu bi nga xamante ni moom la gis ci mariage am bokkul. Ba tax na magi dëkk bi daal dinañuy xam ne nag jinne ji jëlul rek ki nga xamante ne nii mooy Nafisatu, waaye dafa daal di jël lépp loo xamante ne nii Nafisatu daal dina koy moom, muy ruuwam, di jàmmam, di dundam en tant que nit. Ndax ki nga xamante ne nii mooy tàntam di Aminata, bés boobu noonu dafa daal di réer, kenn xamatul moom fi mu nekk, kenn gisatu ko. Ba tax na dañ ko daal di gis mu daal di génn àdduna ci néeg bi, xar kanam gi daal di mel ni kuy reetaan, mu daal di tëdd ci suuf nag, sondeel yi daal di koy wër. Ba tax na waa dëkk bi daal dinañuy wax naan fi mu toll nii li xew jaaxal na leen trop. Ba tax na dañuy wax naan am na yenn guddi yoo xamante ne nii bu fa weer bi nekkee dañuy daal di gis yenn jigéen joo xamante ne nii dafay daal di sol benn robe bu weex tàll, mel ni ku doon mariage, di daal di dox ndànk ne selaw, du wax dara. Tax na karaw yi dafay daal di mel ni luy yëngatu, comme si que moom dafa daal di traversé benn fleuve boo xamante ne nii kenn gisu ko. Te dafay daal di xool ñi nga xamante ne nii ñooy xale jigéen yi nga xamante ne nii ñooy marié, mu daal di leen wax ne leen yéen seen famille dafa daal di jënd li nga xamante ne nii mooy seen mbégte. Ba tax na depuis jour boobu noonu nag mariage boobu noonu foofu la daal di jaar ci dëkk bi, kenn defatu fa mariage pour ñu daal di lay mën a sàmm, ndax jinne yi dafa daal di nekk, ndax jinne ji nga xamante ne nii moo fa daal di nekk moo tax ba Nafisatu fi mu toll nii ñëwatul benn yoon ci dëkk bi. Ba tax na après ay mois nag ci guddi kii di Mamadou fi mu toll nii mënatul nelaw, mënatul supporter li nga xamante ne nii xew ci dëkk bi. Ba tax na saa su ne dafay daal di gëmm ay bëtam di nelaw, waaye dafay daal di gis ki nga xamante ne nii mooy jabaram jii di Nafisatu, mu daal di mel ni kuy dox ci weer bi, karaw yi daal di ñuul kukk, muy mel ni kuy naaw ci kaw air bi, ngelaw li daal di koy yóbbu. Ba tax na bët yi dafay daal di weex tàll, mu daal di fixé, du xef, du def dara. Mamadou nag daal dinay xam ne kii di Nafisatu moom moo ngi fi ba tey, waaye nekku fi comme ni nga ko yaakaaree. Ba tax na benn guddi nag dafa daal di jaaxle, ci la daal di dem nag daal di fas yéene xool benn sëriñ bu nekk ci dëkk bi, ñu koy woowee Sëriñ Kanté, koo xamante ne nii gaay xam nañ bu baax moom mën na li muy def te mën naa wax ak ñi nga xamante ne nii mooy jinne yi bu baax a baax, ndax xalimaam du laal suuf. Ci la ko daal di waxee naka nag Moom nag dafa doon dund, waaye nag Serigne Kanté mooy wax de nekk nag sa mbëggeel rek doyul, ndax kii nga xamante ne nii mooy jinne ji yemul rek ci xol bu sell. Moom dafa daal di bëgg ku ko wax loo xamante ne nii dina ko def. Àdduna dafa laale tamit lii di bànneex pour Nafisatu. Mamadou daal di déglu nag nekk nag waaw, bëgg naa ne sëriñ bi wan ma, wan ma moom. Sëriñ bi daal di soufflé, commencé jël li nga xamante ne nii mooy yatam bu sell bi, bu baax bi, def ko ci ndox mi, ndox mu sell mi, commencé tracer benn cercle pour mën a sàmm ki nga xamante ne nii mooy Mamadou ci cercle boobu noonu. Commencé wax ay baat, ay ñaan, ba ci yàgg rek ngelaw li daal di mel ni lu sedd guy. Ci la jekki saaya nag am lu leen lu jug, ay affaire yu ñuul kukk di mel ni luy tàkk, ay nit di commencé di wàcc ndànk-ndànk ci guddi gi. Am benn kàddu gu muy dégg, kàddu gu sori, ñu daal di koy wax ne que kan moo sañ a yàq li nga xamante ne nii mooy muy noppalu. Kooku nag moo nekkoon jinne ji. Mamadou daal di sentir deretam fi mu toll nii mënatul bouger, ba tax na bu avancé rek dina daal di gis ki nga xamante ne nii mooy Nafisatu, mu mel ni kuy naaw ci kaw air bi. Ñu daal di koy wërloo ak li nga xamante ne nii mooy ay takkandeer, loxo yi daal di tàlleeku comme si que dafa bëggoon laal, waaye nag mënu ko. Ba tax na kàddoom dafa daal di suufe lool. Mu daal di koy wax ne que Mamadou, Mamadou waroo nekk fii, Mamadou waroo nekk fii. Mamadou daal di koy tontu ne que man ma dund saa yow, man dama laa bëgg, man yow rek laa xam. Commencé di yuuxu, di lox, di yuuxu yuuxu yu metti. Jinne ji daal di ñëwaat nag, daal di ngand bay bëgg a dee, forme bi daal di changé, daal di am li nga xamante ni mooy ay tourbillon. Affaire bi daal di nekk benn tempête bu mag. Mu daal di koy xamal ne que nag bu fekkente ne bëgg nga kaa jëlaat, il faut que nga daal di may jox lenn, ñu daal di échanger pour nga mën a jëlaat kii di sa soxna. Daal di koy wax ne que lépp lépp loo bëgg. Commencé yuuxu. Jinne ji daal di reetaan nag, àdduna bi daal di mel ni daal moom moo ko moom. Kii di Mamadou daal di sentir ay souvenir ci dundam gi yépp, mel ni ku koy daal di fàttaliku ci ngelaw li. Ba tax na dafa daal di sukk à genoux, waaye bàyyiwul li nga xamante ne nii moom lay gis ci Nafisatu. Jinne ji daal di koy wax ne nag fi mu toll nii nag tànnal. Toll nii li nga war tànn nag pour mën a sauver kii di Nafisatu. Mamadou, da ngaa war a échanger sa ruu ak ruu ki nga xamante ne nii mooy Nafisatu, wala nga bàyyi ki nga xamante ne nii mooy jinne ji mu daal di koy jël ba abadan. Mamadou xol baa ngi dagg, ba tax na daal dinay wax ne que jël sama ruu man, waaye bàyyil ki nga xamante ne nii mooy Nafisatu mu daal di dund dundam, nekk ci jàmmam. Ba tax na daal dinañuy dégg benn yuuxu bu mag daal di fay jaar. Jinne ji commencé tamit di yuuxu wër leen. Affaire bi daal di xumb lool, ba ci yàgg rek lépp daal di arrêté. Mamadou daal di gis boppam kese ci li nga xamante ne nii mooy ci dëkk bi, di daal di yor bakkanam, waaye dafay daal di xool xool bu vide, comme si dafa am loo xamante ne nii moo daal di réer ci moom. Waaye Nafisatu nag fi mu toll nii daal dinay ñëwaat nekkaat nit ki mu nekkoon depuis ay mois yu yàgg, daal di daw ci li nga xamante ne nii mooy ay loxoom, waaye nag du réagir benn yoon. Te tamit retaanam bi fi mu toll nii daal dina koy manqué. Mu daal di commencé di expliquer nag ci kàddoom, di wax naan, di lox tamit naan nangu naa, daal dinay jël njëgam nag, waaye nag fi mu toll nii daal di ngay joxe li nga xamante ne nii mooy sa liberté pour man. Léegi nag mënatul ànd ak man te mënatuma topp. Ba tax na waa dëkk bi dañuy daal di wax naan kii di Mamadou mu ngi dund ba tey, waaye nag dundatul kon mu dundee avant, ndax léegi reetaanatul te tamit nelawatul comme ni ñuy nelawee. Ba tax na par yenn saay bu guddi jotee dañuy daal di gis jenn góor goo xamante ni dafay daal di dox ci booru garabu mango yi, am yenn affaire yu weex tàll di ko topp, ànd ak moom, may ko distance, daal di noppi. Chaque jour dañuy daal di nekk ak moom. Ñooñu nag dañuy daal di wax naan jinne ji mësul fàtte li nga xamante ne nii mooy àll bi ak li fa xew.
Ba tax na par yenn saay, képp koo xamante ne ni daal di ngay ñime pour jéem a yàq mariage yi wala ngay jéem a yàq bànneexu jàmbur, di nga am yenn affaire yu weex tàll yoo xamante ni dafay daal di ñëw pour fàttali la njëg googu noonu ak li nga xamante ne ni mooy jàmbaar yi ak sacrifice yiñ defoon yépp. Ba tax na li nga xamante ne ni mooy mbëggeel mën naa daal di daaneel jinne, waaye njëg gi nga xamante ne ni moom la war a fay pour transformer li nga xamante ne ni mooy xol ba abadan. Ba tax na loolu moo nekkoon histoire ki nga xamante ne nii mooy Nafisatu ak kii di Aminata di tantam jooju noonu xamante ne moo ko yóbboo lii nii yëpp. Ba tey si loolu noonu daal di mujjee ñëw ci jëkkëram jii di Mamadou. Ba tax na Mamadou daal di mujjee tayle boppam pour sauver kii di jabaram jii di Nafisatu. Nafisatu daal di mujjee nekkaat ci jàmm, waaye Mamadou fi mu toll nii moo mujjee nekk ci ay tolof tolof gannaaw ba mu sauver kii di jabaram jii di Nafisatu. Waaye loolu noonu yëpp nag, boo leen di xool, kii nga xamante ne nii mooy seen tante di tante Nafisatu, moom moo daal di yóbboo Nafisatu lii nii yëpp ak Mamadou lii yëpp, ndax moom soxor ak iñaan ak bon ak iñaane ki nga xamante ne nii mooy sa ñees rek moo ko daal di yóbbee. Waaye moom gis ngeen fu mu mujjanteel. Comme li ñuy wax rek, iñaan ak soxor baaxul, ndax lépp loo xamante ni daal nga koy iñaanee sa moroom, rawatina koo xamante ne nii sa mbokk la, bés dina ñëw dinañ ko daal di fay. Ba tax na kii di tantam jii di Aminata moom foofu la jaaree daal di fay li nga xamante ne nii defoon na ko kii di Nafisatu. Ba tax na daal dinay génn àdduna ci anam gu doy waar googu noonu. Histoire bi nag moo ngi noonu. Ba tax na su fekkente ne histoire bi neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole. Bul fàtte active cloche notification bi, comme ça suñu dugalatee yeneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.